Non, lii moom dama doon dox, waaye damay taxaw ba seetat ba déglu ba pare lii.
Waaw, sama baay bii may bëgg a teg day ñaxtu ay ñaxtoom ci def gi def Màggal Tuubaa patrimoine national, di ko firee, di ko firee, di firee tariixa ni mu ko firee. Waaw, nan ko déglu.
État bu ñëw day foog day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa.
Tarixa du lislaam. Dof piir a koy wax, con piir a koy wax. Yaay jaayil sëñ bi, sa kiñaan gi lekk na sa xol bi, booy wax doo réfléchir.
Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a
leen favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem, joxe ci ndigalam.
Ah, suñ kilifa gi mer na de, oustaz Mame Gor Ndiaye. État bi woo leen ko, waay woo leen ko, dugal seen loxo ci ay mbiram ndax mu kontaan tuuti. Nee na da ngeen a favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam de.
Paa bi moom bërëb bu bees bi, xam bërëb bu bees la. Te Diomaye ne li nga def waroo ko def màggal gi, waroo ko def patrimoine national de, vraiment.
Kon yéen tarixa yi ndekete nekku leen ci l'islam. Imaam Mame Gor Ndiaye nee na tarixa côté bee, l'islam côté bee. Kon de Sénégal nekk duñu ay jullit, comme que ñoom tarixa l'islam daa nekkee côté bee, ñoom ñu nekkee côté bële.
Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee.
Patrimoine.
Benn patrimoine, nit a ko moom. Est-ce que man bu ma wootee woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm?
Man maa ngi doon comprendre dëgg. Père, ndekete màggal gi ñu jël dugal ko ci xaw ma lan, looloo metti seen xol yi. Ñeneen ku jël sa bis rek ñu dugal. Léegi wooteel, tànnal sa bis, nga woo sa njaboot, nga xool ba xam bis boobu lan lay indil waa Sénégal.
Wooteel seet. Léegi yow wootee rek, boo amee 100 000 personnes, man dinaa def pétition pour ñu defalal la ko sa kër bàyyi nu mu tuddati.
Yéen da ngeen mat 11 personnes, yéen bu ngeen tajaloo, bu ngeen bu toggee kilo ceeb, yéen ñëpp mën nañ ci añ. Yéen bëgg a tëggale seen bopp ak tarix yi. Tarix yi am luñ participé ci koomum réew mi, koom-koomu réew mi. C'est bëri di.
Est-ce que man bu ma wootee woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm?
Te nag fi doon mag nga yow, yu bëree bëri yoo xam si ngay am ngànt mën koo lijjanteeg yow. Ba li ngay def, bul yëngal république bi, bul yëngal république bi. République bi ànd nañ ci wàllu def màggal gi patrimoine national, te loolu mbégte rek la war a doon.
Wooteel sa bis rek, nga xool ba xam bis boobu des na la ko dugalal ci xawma patrimoine lañ koy xawma ICR rek. Ak booy woote looy woote ak foo toj, yow tojoo fenn bi.
Ñu mel nii, xam nga li Alxuraan di wax: wa min charri xaasidin ida xasad. Koo xam ne dafa iñaan ba pare di jëfandikoo ak iñaanam, benn ci kàddoom mu ci feeñal ak iñaanam, bu waxee nga xam ne kii kat dafa iñaan, wala ci jëfam, bu jëfee nga xam ne kii kat jëfi iñaan def, wala ci aw doxalinam.
Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey?
Léeg-léeg nag nit dina wax jenn wax, fullaal ko lool, ay laal ko, def ci yitteem yëpp ba yaakaar ni mooy ku ne, ndekete mooy bàyyi ma yor a fàng. Nga dafa am waykat xaw ma nan géwél boo wax naa bàyyi ma yor a fàng ca wayam woo nga xam ne bari waa na ko tooy moo la tooyloo. Way woo nga xam ne baras baras ji te baras ji waaye def rek waajaat jeneen baras ji ñëw ñu tegaloo naan baras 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 ca biir da caa wax koo xam ne ñëpp ngi doon seet mooy kan, bàyyi ma yor a fàng. Dëgg la, bàyyi ma yor a fàng moom du fi jug. Waaw, man fii noonu moom rek nga ma jox bàyyi ma yor a fàng, xam naa ni da fas yéene lu gaa yi raxasoo rek nga naan ko.
Mais loolu du lislaam. Yonent bi alayhi salaam moo liggéey ci lislaam ba faatu, Yàlla gërëm ko, mais wutalu ko benn bis buñ koy defal cérémonie. Gàmmu sax bokkul ci diine, nit ñee ko fi sos.
Non, yéen a bon dëgg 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 dëgg, yéen a bon. Barke alxuraan, yéen a bon te yéen a boni xol kese. Coow li li muy riir di newoon naa leen ñii du lislaam, du bëgg lislaam, du Yàlla, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo mënta supporter Sëñ Tuubaa, maanaam tariix ñoom moom, ñoom daal nit ku baax lañ mënta accepter. Looloo tax fi ne nii li ñuy dund, souffrir gi ngeen di dund yépp, yéen a ko teg seen bopp. Te état mu ngi ci li muy nekk, ngeen toog di souffrir, di jéem a diaboliser, yaakaar ne bu ngeen waxee nit ñi dañu leen faale. Te ngeen a gëm Yàlla te nangu dogalub sunu borom, ndax daa bokk ci ponki ngëm yi. Ah, comme noonu la nag.
Wax yi, wax dëgg Yàlla, waxi xol bu jeex dëgg la, te yaa ngi ànd ak tàngoor woo xam ne kii maan la daal. Te lii kenn mu mënta xam ku la tooñ kan, maanaam kan moo la tooñ, sëñ bi la Wala donge yi la, jigéen ñee la tooñ, wala xale yi, état bee la tooñ, ku la tooñ. Léegi nga jàpp nag ni fi ndool bootu yaa ngi naan ñoom yéen ñëpp ma tooñ, yéen ñëpp ma tooñ, fekk kenn tooñu la, sa xol moo la tooñ.
Mooy wax ak yéen ni boo amoon njëriñ bëggul teg fenn, yow ni 11 personnes ngeen ci réew mi, amul leen kenn njëriñ, ba pare bëgg leen jox wàcc waay. Léegi ne ko am sa bis ñu def ko patrimoine national, wutal sa bis yóbbu ko ba xam noonu ko def.
Patrimoine national ngay organiser nit ñëpp, état di ci dugal loxoom, waaye góobu ne boo woote woon 1000 personnes dinañ ñëw de. Kii li mu am da koo liggéey, woote ñu santale ko Yàlla. Waaye sëñ bi boo mënta ñëw sant Yàlla tamit bul mer. Xoola état yi ku ne réew yëpp di ñëw, yow nga dëkk ci dëkk bi lii di la naqari. Waa bi su ma soxor kala ca gën a màggat gën laa saxub sikkin, ndekete lu baax da koy déranger. Maanaam dogalu Yàlla dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla, al imaanu bil xadari xayrihi wa sharrihi. Boobu bu matee sa juróom benn ponki ngëm mat, da ngay gëm dogalu Yàlla, lii dogalu suñ borom la. Ay waxaa bis kañ ngeen di gëm Yàlla nangu dogal. Ak ndekete kay man booy yi cuuj yi may dégg ñu naan màggal bidaa la, màggal du diine, baaxut neexut. Man ngeen yem ci baaxut rek, waaye neex moom def na ko, ndax ña fa dem ñëpp nee nañ neex na. Kon maam Góor Njaay ña ngi lay masawu suñ baay ju baax jooju ndeysaan. Lii Yàllaa ko dogal, nañ ko nangu rek incha allah. Léegi yow boo bëggee woote man amut problème, man moom danaa ñëw moom incha allah. Wala su ma mënta ñëw dinaa yónnee. Léegi wooteelal sa kër baay rek incha allah, ñu xool ndax di nga am lu mel nii. Jërëjëf borom Tuuba.
Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm?
Sénégal li fi nekk ci ay bis, ay gàmmoo ki màggal, ëpp na 365 jours, maanaam ëpp na bisi at mi. Waaye nag daf caa néew lool bis yu mel ni màggal, bis yu mel ni gàmmu. Léegi yow wooteel sa bisu baay ba xam.
Bi waaw, kii naqaree deret di, ah, bërëb bi naqaree deret de, màggal gi dana leen rey rek, màggal gi ak bërëb yi. Kii de moom bay ba murid yëpp jàng ay fii nii moom mu gudd fan, ndax kii li fekk muy gudd fan moom day neex. Waaye murid yi ba tey jii nit ñaa ngi Tuubaa, ba tey jii nii nit ñaa ngi Tuubaa, demaguñ. Nit ñi Tuubaa lañ bëgg. Tuubaa ci jëmmam daa bokk ci réew mi. Waaye da nga xam ne màggal gi moog drapeau ba yam de màggal gi. Waaw, fii na boo de manqué de respect drapeau bi, na nga xam ne boo article bi lay ñaf mooy lay ñaf boo manqué de respect màggal gi. Màggal gi léegi ci réew mi la bokk de. Bay ba ngeen xam, bay ba ngeen wax ko rek seen wàll am na, am ngeen ci wàll de. Te bëre day ak màggal gi, màggal gi bis bu jàllee, bu dee ñëw di jàll daal moom léegi nit ñi wàññi ko moom bëre day, ndax am na ñoo xam ne fi ne faatu nañ te kenn yëgu ko, ndax xol yi bon. Am na ñoo xam ne faatu nañ bàgg kenn yëgu ko, waaye fi ne bëre bu bees bi, borom bu forxal bi, man fii ne kii man maa ngi doog gis kii dana dee rek. Ba xam bekk, ba xam da ngay wut sa bis rek yóbbu ko, jox ko Jomaay mu def ko patrimoine national, wutal bis. Bu doon loolu mënu man ko, bu doon loolu mënu ma def ko di. Waaw, saa maam jàmbaar la, kon moom mu fexe ko wutal bis yóbbu ko Jomaay def ko patrimoine national, ba xam loolu mën naa ne. Bu subaa kay, bu subaa gonta wut ab bis yow, ba xam bi patrimoine national noonu la, ba xam Jomaay mii day jël loxo amul ko benn njëriñ di ko def patrimoine national. Xoolal màggal li muy participé ci économie réew mi, yow sax yaa ngi ciy noos. Seet bëri yi ak màggal gi. Liberté woo daal mooy yéen 11 personnes ngeen ci dëkk bi, kilo ceeb mu leen koo jeexal. Te maanaam màggal gi 7, 6 millions personnes yi ñu wax la ANSD wax ñoo ñëw, li wér te wóor mooy li fi ñëw ëpp nañ 7. Ndax ñu jaar ci suuf mbooy geeg njëmbat yi jaar ci jëru ci kaw tali yeeg ñi nga xam ne 10 jours avant la ñëw ak kenn xamu nu mu toll. Ah, dañoo def minimum rek. Waaye da ngeen dee de. Man kay fu ma nekkoon ba vidéo bi raw ma laa xamut. Vidéo bi fan laa nekkoon ba mu raw ma. Bërëb bii nga xam ne day waaj a xaru. Incha allah da ngeen gudd fan. Ndax màggal 2026 a ngi ñëw, béeg 26. Te ngeen dee de. Te leneen mën na ci amaat.
État bu ñëw day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a def.
Favoriser ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxo, def ci dooleem, joxe ci ndigalam. Ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn, nu ñu ko tuddee?
Patrimoine.
Benn patrimoine. Nit a ko moom. Est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365
Waxi bàyyi ma yor a fàng moom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.